Soxna Jaariyatullaahi, li dund gi di gàtt gàtt ci zahirit, taxutoon mu des gannaaw ci wàllu xam-xam, ndax mu ngi yaroo ci keppaaru ay waajuram. Waajuram wu jigéen yar ko ci yarub lislaam, yar ko yarub diine, xamal ko lu baree baree bari. Mu jàng alxuraan ni ko doomi soxna yépp daan jàngee ba mokkal ko ci loxol waajuram wu góor Sëriñ Muhammadu Buso. Mokkal alxuraan ba mën koo tari te du ko xool, mën koo bind te du ko xool, mokkal xawaayidu tajwid te boobu ay atam moo ngi toll ci 10 at dong. Bind kaamil bam jeex tegeesuwu ko. Daldi songu tafsirul quraan ngir bëgg a xam li Yàlla wax ci téere bi. Dem ci nijaayam ji ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, bokk ak soxna Asta Waalo mi waajuram ndey ak baay. Moo ko tafsiral alxuraan, mu tafsir alxuraan ba mu jeex. Gannaaw gi soxna Jaara soobu na ci wàllu xam-xam, jàng fiq, jàng xadis, jàng siira Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam-xamu diine bu nuy tudd rek, daanaka soxna Jaara am na ca ab gëstu. Bi muy am 19 at ci la peek fànni xam-xam yu baree bari. Bu dee ci fànnu fiq, soxna Jaara àggoon na ci jàng téere Muxtasaru Cheikh Khalil ba di ko jàngale. Bu dee ci fànnu luxa, soxna Jaara àggoon na ci jeexal téere Maqaamatul Xariir yi ba mën koo jàngale. Bu fekkee ci wàllu siiratu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak lu ca aju, soxna Jaara jàngoon na Ibnul Muhayyab ba daan ko jàngale. Soxna Astawaalo it sawoon na ko téereb Dalailul Xayraat bu imam Jazuli yi ba soxna Jaara mokkal ko daan ko tari. Mujj nag mu samp di jàngale ni waajuram, jàngal ñu bari, daal di sóobu nag yoonu gaañu baax ña, muy yoonu tasawuf, di xiifal boppam, di maral boppam ngir jëmm Yàlla, di julli guddi, di jàng alxuraan waxtu wu nekk. Loolu tax nag mu sell sellaayuk mën a indi ku baax kii nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuli.